Ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax bi nu boolee ci jataay bu tedd bi nga xam ne dañu ci fàttaliku di ñaanal ak di sant jàmbaari lislaam ja nga xam ne moo doon borom xam-xam ba jëfe woon xam-xamam, di Sëriñ Sam Mbaye. Ñu ñaan Yàlla yokk leeram te dolli ko ngërëm te sotti yërmandeem ca kawam te saxal ko ci waxtu wu ne itam. Di siyaar bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañu seqal jotaay bi, tàmbale ko Sëriñ Bamba Sylla mi nga xam ne ni ko sëñ Mas'ud waxe léegi, moom it jàmbaar la ci toolu lislaam bi ak ci toolu sëriñ bu mag bi, di borom xam-xam bu maandu te am jikko yu rafet. Waaye di jaar ci moom di siyaar mbokkam yi nga xam ne ñoom la àndal jotaay, ñoom la àndal jotaay bi yëpp, mu Sëriñ Abdul Ahad ak suñu mbokk yëpp. Di siyaar itam njabootu Sëriñ Sam Mbaye yi nga xam ne ñoo ngi doog a agsi, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolli yërmandeem ak njéggalam ak ngërëmam ci sëñ Maam Cheikh Mbaye mi nga xam ne moo fi jóge bu yeggul te nekkoon xalifa Sëriñ Sam. Ñaan kenn ku ne ci noonu rek mu fàttaliku ko ci ñaan ci jamono yi. Waaye itam di siyaar daayira bi nga xam ne ñooy soppe Sëriñ Sam, moom it may jaar ci Sëriñ Mouhamad Fall mi nga xam ne moom lañ santoon mu jokkoog nun, moom sëñ Bamba mi. Yàlla def it muy borom yitte, di ko am pas-pas itam ci liggéey bi, ba moo sabab jataay bi insha allahu taala. Kon noo ngi siyaar ñëpp ngir njëkkante waxtu bi rek. Sëñ Bamba ñu junj na waxtaan wi, mooy sëriñ akub taalibe. Sëriñ am na ay melo, am na aw doxiin, am na nu mu war a, lu mu war a jikkowoo, nu mu war a bindoo, nu mu war a melowoo. Loolu yi buñ ko xamee ci lañuy xam, an day daal di leer ci nun, kenn ku ne xam boo doon wutub sëriñ, ban sëriñ nga war a dox jëm. Waaye ab taalibe itam am nañ melo. Ab taalibe ak ab taalibe am na ay melo, am aw doxiin, am lum laaj, am i teggin yoo xam ni ci lañuy sàkkoo li ab taalibe yi sàkku. Yooyu itam buñ ko xamee rek dana leer ci noonu. Ñu njëkk a wax ne xam ngeen ne diine jii sunu borom tabaaraka wa taala moo ko wàcce, doon ko jaarale ci yonente ya. Yonente bu ñëw jàngale ko ba mu leer nàññi, waaye ginnaawam seytaane defub liggéeyam ci yàq ak xajamal ba di su xamati njubug suñu borom googee, mu yónniwaat keneen ba ki ci mujj mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom mujj ci yonente yi. Moom bi mu ñëwee njubug suñu borom googee leeral na ko, jàngale ko ba mu leer nàññi. Waaye itam ginnaawam yu bari di xew tax na suñu borom di sàkk ay mujaddiduuna yoo xam ne ñooy ñëw di yeesal diine ci njëlbéenu ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne la doon yàqu genn wet lay doon, nga xam ne kii yeesal bu ñëwee wet googu rek ca lay liggéey. Wetu doxal àdduna moo njëkk a yàqu.
Sayyidina Omar Ibnu Abdul Aziz, xam ngeen ne moo ñëw yeesal ko. Ginnaaw bi wàllu pas-pas bari nay jafe-jafe, ay kuréel yu bari juddu. Abul Hasan, si Abul Hasan al Ashari moom it ñëw yeesal ca, jàngalewaat pas-pas ba fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ginnaaw bi fiq bari nay jafe-jafe ak ay lëj-lëj, suñ borom waajal borom ngir yi, ku mel ne al imaamu Malik Ibnu Anas, imaam Abu Xanifata Nu'man, Muhammad Ibnu Idris Shafii ak imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Ñoom it bi ñëwee yeesal njàngaleem yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, jàngalewaat ko ci déggin yi nga xam ne moo dëppoo texte yi nga xam ne moo ñëw ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax diine ji noonu rek la mas di demee ba ki nga xam ne moom lañ mujj xam nag, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Bi mu ñëwee moom it mu yeesalaat diine, jàngalewaat ko, delloo ko itam ca déggu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Diine jooju nag mooy li mën a dimbali doomu aadama, mooy li ko mën a jubbanti, mooy li ko mën a defar itam ba biiram jag, biteem jag, mu mën a yeyoo jege leeru suñu borom tabaraka wa taala. Diine jooji ku ci sax, donte amoo ab sëriñ bii ñuy waaye waxtaane, faw fa lépp sëriñ di def ci taalibe bi, diine ji moom lay def, ndax diine ji moom lay jëfandikoo, moom la sëriñ bi jëfandikoo ci defar taalibe bi. Diine jooju ku ko jëfandikoo faw li nga mat insha allahu, ak donte nag mën naa am ci diir bu yeex. Maanaam taskiya bi nga xam ne moom la sëriñ si def, moom la diine ji di def ci doomu aadama bi. Ki amul sëriñ, li muy rawee ki amulub sëriñ mooy kii moom dina ko mën a am ci diir bu gàtt, te itam aw yoonam day gën a gàtt, gën a leer, gën a jub. Ki nga xam ne nag amutub sëriñ moom, ngir mu gis yoon wa mën na yeex, bu ko gisee itam ngir mu jëfee ko na ko suñ borom bëggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko jëfee noonu, loolu it mën naa yeex. Bu ko dee jëfee nag yàgg-yàgg dana mën a àgg fa nga xam ne moom mooy jubluwaay ba dëgg-dëgg. Bu ko dee kon gàttal gi mooy lislaam mooy diine ji nga xam ne moo làmboo njubug suñu borom bi tabaaraka wa taala. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi Seydina Jibril, xadis Seydina Jibril bi nga xam ne moo ñëwoon di laaj yonente bi mal iman, mal islaam, mal ihsaan, yonente bi leeral ko ñett yooyu yi. Ca mujjug xadis ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne hada Jibrilu jaa yuallimu nnaasa diinahum. Jibril moo ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Borom xam-xam yi bari loo ci ne kon xadis boobu lépp diine mi ngi ci. Lam ko njëkk a laaj nag wetu pas-pas la, mooy mal imaan. Yonente bi tontu ko ne ko imaan mooy nga gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm malayka yi, gëm téere yi mu wàcce ci yonente yi, gëm yonente yi nga xam ne ñoom la yónni, gëm bis penc ba, gëm ab dogal. Mu laaj ko lan mooy islaam, mu ne ko islaam mooy ginnaaw boo seedee ne Yàlla képp mooy buur bi yeeyoo jaamu, nga bañ koo boole dara, mooy ngay taxawal julli, di woor weeru koor, di génne asaka saa yu la waree, di aj Makka saa yu boo ko mënee wenn yoon ci sa dund. Ñaari yii ma njëkk a tudd, ku ci ne ku ne xam na ne am na ñu ko jagoo. Bu njëkk bi ulamaawu tawxiid ñoo ko jàngale, ñaareel bi moom lañ fuqahaa yi ñoo ko jàngale.
Ñetteel bi mu ko laaj nag mooy mal ihsaan. Loolu mooy tasawuf, mooy indi wetu tasawuf nga xam ne yonente bi da koo tontu ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Mooy ñaari maqaama lay junj foofu. Maqaama mushahada mooy ka annaka taraahu, ak maqaama muraqaba mooy fa innahu yaraak. Wàllu googu nag ñi koy jàng ak di ko jàngale mooy borom xam-xam sufiyanke yi. Wet googu mooy wetu tasawuf, ndax bunt boobu ci la maqaamaat yeeg axwaal yeeg azwaaq yeeg ulum wahbi yeeg yépp foofu lay dugg. Tërbiye gi ñu waaj a waxtaan itam ci lay dugg. Ab sëriñ ak taalibe lépp foofu lay dugg. Ñoom ñoo ko jàngale, mooy tas sufiyanke yi nga xam ne ñoom ci gàttal tasawuf muy ihsaan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudde, alquran di ko tudde taskiya, waaye borom xam-xam yi ñoom ñoo ko tënk tudde ko ilmu tasawuf. Ñenn di ko tudde ilmul baatin, ilmu diyaana, ilmu suluk, tur wu ne lañ ko jox, waaye mel ni mbir mi mooy li sunu jàmbaar ji Sëñ Saam mu baax moomee dam daa waxtaane rek. Xam-xam boobu yi nag tënk bi mooy diggante nit ki ak boroomam, te moom la xadis bi junj, an taabudallaha ka annaka taraahu. Ñaareelu wet gi mooy sa diggante ak sa moroom, te mooy moroom sa moroom yi doomu aadama yii, ni nga war a jëflanteeg ñoom, ni nga war a àndeeg ñoom, teggin yim laaj sa diggante ak say waajur, say jege ñaare, jullit ñi ak jirim ñi ak mbindeef yépp, kenn ku ne da nga war a àndeeg moom. Loolu ci biir tasawuf lañ koy jàngale. Ñetteelu wet gi muy jàngale mooy jëf ji ngay jëf ak xereñe ga nga koy xereñe ak sellal ga nga koy sellal ak jëf gi ngay jëf te Yàlla tax. Loolu nag bu àndee moo lay jox jullit bu mat sëkk ci jëmmam ak ci meloom ak ci jikkoom, jox Yàlla la moom ci ragal ko ak yaakaar ko ak doyloo ko ak dox jëm ci moom ak di wëkkiirlu ci moom ci lépp ak di ko bàyyi xel ci lépp. Waaye jox nit ñi itam liñ am ci moom, te mooy yërëm leen, di leen jariñ ak di leen xidmaal ci jamono yépp. Mbindeef yi des yépp itam kenn ku ne ak xàq ja nga xam ne moom la koy jox. Loolu yi nag, dox boobu yi nag nga xam ne mooy doxu gaa yu baax yi ci jëm ci Yàlla. Suñ boroom xam ngeen ne moo woo jaam ñépp wax ne fa firru ilallah, daw leen wuti Yàlla. Dox boobu yi nag nga xam ne doxu xol la, laaj na ku ko xam, ndax da ngay dox ci yoon woo xam ni mosoo caa jaar, te bari lool ay pakk, bari lool yu ci fàbbee itam. Loolu laaj na kon ànd ceeg ku ko xam. Gaa ñu baax ñi foofee lañ jaaroon, ànd caag sëriñ su baax sa, ba Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala defal leen ay tawfiq yu bare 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 yoo xam ne yenn yi junj na ko ci alquran karim, ci ay may ak i maqaamaat ak ay tolluwaay ak i xam-xam yoo xam ni dañ cee dox ba dajeeg moom. Bokk na ci mooy bëggal leen boppam, tànnal leen boppam. Te loolu xam nga inna Allaha yuhibbul muhsinina day dellu ci ñi jëfandu ñi nga xam ne ñoo yittewoo jaanibu ihsaan boobu. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuna. Ak busrayaat yi muy junj, wa busra lil muhsinina. Ba ci yonente yi sax alayhimu salaam, bu leen defalee lam leen defal ba kañ leen, day wax ne noonu yi kat la ñuy doxale ak muhsinuun yi.
Salaamun ala Ibrahim kadalika najzi almuhsinina. Wax na ko ci bërëb yu bare bare. Kon loolu nag moo tax jaam bu ne war a yittewoo wet gii, te mooy wetu tarbiya, wetu tazkiya, wetu tasawuf gi. Loolu nag liñ ciy njëkk a xam mooy lislaam moom faw ñu xam ne du benn tolluwaay, ay tolluwaay la yu bokkul. Gis nañ ca jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallama, sàmmub arab wala sàmmi arab yi wax ne ñun dañoo maanaam gëm nañ Yàlla. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Suñu borom wax leen ne yéen agagu leen ci imaan, yéen a ngi ci islaam. Kon imaan ab tolluwaay la, ndax ci mujjug aaya bi dafa wax ne innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Mooy ñi nga xam ne, ndax dafa njëkk wax ne walamma yadxulil imaanu fi qulubikum, ñi nga xam ne dëgg-dëgg ngëm tàbbi na seen xol, nga xam ne amuñu sikk ci am suñu borom gi tabaraka wa taala, ñooñee ñooy muminuuna yi. Fii ak àggugoo foofu yow ab muslim nga, mooy sa kaw mooy jëfe ndigali suñu borom yii, di julli, di jàpp, di woor, di def lépp, waaye nag sa xol dëgg-dëgg ngëm moom tàbbeeku ci. Bu ci tàbbee da nga tudd mu'min. Waaye ëggagoo itam ci maqaamul ihsaan. Ngëm itam gis nañ feneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li koy maye mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmaina. Maa laa yumin, maanaam mënoo am ngëm di fekk gënalu ma la sa bopp, gënoo maa sopp ci lépp. Kon mahabba mooy maye iman. Iman it gis nañ yonent suñu borom tabaraka wa taala ci alquran karim di wax ne mooy maye ak njub. Yahdihim rabbuhum bi imanihim wa man yumin billahi yahdi qalbahu. Njub googu itam luy màgg la. Wa yazidu llahu alladina htadaw hudan. Feneen mu wax ne walladina htadaw zaadahum hudaw wa aateehum taqwahum. Mooy jur njub googu, mooy jur taqwa. Nga xam ne mag ñi yàgg nañ koo firee ragal Yàlla. Donte baat bi xëy na sëñ Bamba ñoom xam nañ ne ma bokkut a xawf dëgg-dëgg, waaye ginnaaw taqwa yeneeni mbir di ci judduwaat. Suñu borom wax ne ñi am taqwa dina leen defal li ñuy wax furqaan, yaj'al lakum furqaanan in tattaqu llaha yaj'al lakum furqaanan wattaqu llaha wa yuallimukum llah. Xam-xam tàbbi bu bokkut xam-xam yi jàgg na, ndax dafa wax ne wa allamnaahu min ladunna ilma ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Wax ne radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu. Nga xam ne ragal Yàlla ci la ngërëmul Yàlla di ñëw ginnaaw. Wilaaya itam ragal Yàlla koy jur. Ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna. Li ma jublu wax dëgg-dëgg mooy kon lislaam du benn tolluwaay. Doo xëy rek ne nekk naa jullit rek ne jag naa, jërul ma aajowuma sëriñ, aajowuma dégg nga ànd ak kenn. Loolu yaa li ñuy wax ximaaru raxaa du ngeen sore fa nga taxaw doo fa jóg mukk. Yoon wii daa am gaa yu ko xam yu ci jaar ba jàll, jànkonteeg mboolem li ne ci yoon wi, leeral liñ ci mën a leeral itam ci seeni mbind ak seeni téere. Xamal lu ne nit ki mën naa nekkub jullit, waaye sóobu yëg-yëg lay doon boo xam dalay dab, da ngay dox ba jëmmi jamono nga am jamono joo xam da ngay yëg ne war ngaa dox wuti sa borom tabaraka wa taala. Nga xam day mel ne suñu borom ci boppam moo lay woo te faw war nga ko wuy. Moo lay woo di la xamal ne yow de Li ma sàkk lépp yaa ko tax a jóg, te yow sama jëmm moo tax ma sàkk la. Maa ngi lay woo waaye wuyoogoo ma, maa ngi lay feeñu ci lépp waaye gisagoo ma. Xeet yu neex yeeg mboolem li taaru maa ngi la cay feeñu waaye taxagul nga gis ma, xanaa jotul na nga gis ma. Te man maa gën ci yow ñépp, ndax mboolem ñi lay bëgg seen bopp a tax, te yow man bëgg gi mën a bëgg sa bopp a tax yow. Te maa la gën a jege ñépp itam, aqrabu ilayhi min hablil waridi. Te man boo doxee benn jéego wut si ma, ma daw gàttanu la. Man ataani yamshi ataytuhu harwala. Yëg-yëg yooyu day dem ba dab nit ki nga xam ne du amee nii ma ko waxee nii, waaye dana yëg ne war naa dox wuti Yàlla. Dana yëg ne am na lu mu manqué ci biiram, am na loo xam ne lu mën a am ci kaw suuf it amagu ko, te loolu mooy li ëpp solo lépp. Njëlbéen gi du xam lu mu doon, du xam ku koy woo, du xam fu mu jëm, ba tax na day rek bëgg lu baax, bëgg ñu baax ñi itam. Ba keroog nag muy am dogub nag wuti Yàlla nag. Inni daahibun ila rabbi, inni muhajirun ila rabbi. Bis bu dog wooga amee nag, na ko suñ mag boo xoon ne summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran lima ladayka. Nga xam day am dogu bëgg a dox wuti Yàlla, bëgg a am Yàlla. Ndax Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, Sëñ Tuubaa dara wax ne soo ko amee ñëg ko dara, waaye boo ko amagul amagoo dara. Foofu yi nag murid bi bu tolloo foofu la ñu war a njëkk a xam mooy Yàlla moom la koy maye. Faw nga jihaad ak sa bakkan, faw nga raxas sa bakkan bi ci mboolem melo yi nga xam ne du Yàlla gërëm. Loolu moom lañu tudde tazkiya ak mujahada. Mujahada suñu borom ju ñu ne ko ci alxuraan ba tey, wa jahidu fillahi xaqa jihaad yi. Mboolem jihaad yi suñu borom tudd te njëkk Madina yépp jihaadu nafs moo ci jiitu. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Xam ngeen ne xolub doomu aadama day taq, di xajam, di tilim. Ndax nit ki saa yu defee bàkkaar, xol bi dana am lëndëm bu ci tàbbi. Lëndëm googee day màgg di màgg, mën naa dem ba muur xol bi. Moom la suñu borom di tuddee arraan ci alquran karim. Loolu la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Loolu nag leen rek moo ko mën a dindi mooy tarbiya ruuxiya ak tazkiyatu nafs. Te loolu ab sëriñ képp ak sëriñ sufiyaan yi képp ñooyu ñu koy def ci kaw suuf, amul ñeneen ñu koy jàngale. Téere fiq yi boo ci duggee am na loo cay fekk: jàpp ak julleeg koor ak asakaak mbirum njaay ak mbirum talaaq ak yu demee noonu. Téere tawxiid yi noonu, boo ñëwoon ci ilmul kalaam am na yu ñuy wax. Téere sufiyaan yi képp ngay fekk ñuy lijjanti mbirum bakkan ak nan lañ koy setale ak lan moo koy setal ak nan lay tàggoo, nan ngay tàggoo sikki bakkan yi. Muy lu am solo nag moom tazkiya boobu ak tarbiya boobu, te mënta ñàkk itam ci ab jaam. Sunu maam Ibrahima alayhi salaam moo ñaanoon ca Makka ne sunu borom yàlla na nga fi yabal koo xam ni da leen di jàngal sa njub gi, waaye di leen tazkiya. Ba mu koy ñaan daa jiital njàngale mi: rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Suñu borom bi muy nangu ñaan gi daa jiital wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata. Laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi daal wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab. Maanaam tazkiya la jiital, Mooy defar bakkanu doomu aadama bi ak raxas ko ba mu set wecc ci sikki bakkan yi. Kon foofu la ñuy dégg ne nit ki, suñ mag bi daan wax ne am na yoo xam ne moo war a jiitu ci moom taalibe bi, war naa jàng xam-xamu tawxiid ba xam ko. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid qabla istigaalihi bil infiraadi bil dikri waxdahu wa bil jihaadi. Bala ngaa sóobu di def ay zikr yu bari ak di def ay xëlawaat ak yëf, nee na njëkk la wut xam-xamu tawxiid. Ginnaaw ba na nga wut xam-xamu fiq, wa baadahu taxsilu maa yusaxixu bihi furud al ayn fii ma sarraxu. Ginnaaw ba nag nee na nga doogu suubu ji nag, bu fekkee bëgg ngaa àgg ca Yàlla nga wuti ab sëriñ nag. Kon faw war ngaa xam doog a sóobu, loolu moo ci jiitu ci ak ci murid bi. Boo sóoboo itam kan nga war a àndal, loolu nit Yàlla yi wax nañ ci lu bare bare bare, ndax xam ngeen ne ruux yi dañuy ànd, te loolu càllale yii moo leen di boole. Lu mel ne càllale jaayante, càllale jaayante ak càllale wird, yooyu yëpp dafa am. Léegi nag taalluq kon mooy mbir mi, mooy nga aju ci waa càllale gi. Tarixa bu mën ni doon rek, sëriñu tarixa ba ak ña bootu ci moom, boo ñëwee da ngay bootu seen ginnaaw, mu mel ne dañ la aj ci ñoom. Loolu nag jaayante moo koy maye ak wird bi ak yéen demee. Jaay ca kon taalluq na kon mooy li am solo. Li jiitu ci li murid bi war a jëkk yittewoo mooy fexe ba am taalluq. Taalluq mooy nga aju ci sëriñ bi. Sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdul Quddus da ko daa misaal ci ne boo demee ca gaar bee fekk fa saxaar gi, nee na wagon yi nga xam ne dañoo jàpp ci saxaar gi buy dem ñoom la yóbbaale. Loolu mooy taalluq. Ña jàppul ci moom nag buy dem da leen fay bàyyi. Taalluq boobu yi mënta ñàkk, mooy li jiitu. Taalluq nag yi koy maye bari na. Jaayante dana ko maye, jël wird dana ko maye, lu mel ne xidma dana ko maye, cofeel gu dëggu itam tëwër dana ko maye. Jaayante itam bu xasee ba am na lum laaj, ndax kóllëre rek suñu borom la guñ fas, te muy lu mën la ñàkk itam, ndax ca njëlbeenu lislaam kuy dugg ci lislaam faw nga jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom wax sax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Wax ne Yàlla ci boppam la ñuy jaayanteel. Ci cosaanu jaayante mooy Yàlla la ñuy jaayanteel, ndax Yàlla moom mooy ki ñu war a jaayanteel. Boo ginnaaw gisuñu ko nag moo tax ñu ko daa def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam itam bañ ko gisatul, ku ko fi jëmmal rek kookee la ñuy jaayanteeg moom, te mooy sëriñ bu matul sëriñ boo xam dana ci ñëw léegi insha allahu taala. Kon murit bi li war a jiitu ci moom mooy ginnaaw ba mu xamee ak yóbbal ci diineem, war naa am sëriñ. Sëriñ boobu it mënta ñàkk, ndax tasawuf Sëriñ Tuubaa am mënding la ko tuddee. Fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu shaytaan. Nee na ku sóobu nii yoonu tasawuf rek te àndawoo ci ak sëriñ bu matub sëriñ te xam ko, yaa ngi sóobu ci géeju alkande, ndax lu ne mën nga dajeeg moom, lu ne mën nga ko gisee. Moo tax ab sëriñ mënta ñàkk. Sëriñ bi dana wax ne ku amulub sëriñ, seytaane ci boppam mooy sëriñam. Nit Yàlla yépp yàgg nañoo wax lii nu sëñ bi gàttalal, te mooy li wax ne wa man yurid li rabbihi l wusula fal yabghi qabla shayrihi dalila. Boo bëggee àgg, nee na bala nga jug na nga wut koo àndal ci yoon wi. Cheikh Alil Xawaas moo daa wax ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Boo suuboo yoon woo xam ne xamoo fu muy génne ji, sëñ Issa Diène mu baax ma léegi daal daa wax ne bala ngaa sóobu yoon na nga njëkk xam fa muy génne.
Waaw, suubu yoon woo xam ne xamoo fu mu nar a génne ji. Ne si Abdul Xawaas nee na boo ko defee mën ngaa dugg ci kàmb te doo ko yëg. Moo tax kon sëriñ boobu mënta ñàkk. Sëriñ bi nag du ceegee ni maanaam lislaam da ko bëbëstal wala suñu borom da ko bëbëstal, daa am lu ngeen war a àndee, am loo war a fas ci moom. Li nga war a fas ci suñu borom ak li nga fas ci rasulullahi, loolu bokkut ak li ngay fas ci sab sëriñ. Ab sëriñ mooy koo xam ni danga koo doxalee sa digg ak sa borom, te loolu suñu borom moo nu ko digal moom, wabtagu ilayhi wasila, mooy danga koo doxalee sa digg ak sa borom, di def ndigalam, di bàyyi tereem, te wóolu ko, te bañ di diingat ci saayir mbaa ci baati. Sëñ bi sëñ Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne loolu lañu war a fas ci sëriñ. Boo wajabat taatu man yaqfu rasul. Waaye nag sëriñ boobee am na nu mu war a mel, mooy koo xam ni day teg tànkam fa ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Am na feneen fu mu wax ne fal yaatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin. Sëriñ lay doon boo xam ni du jeng ci zahir, du jeng ci batin, day teg tànkam ci asiraatul mustaqim. Ni muy fi muy jaar ak yow it mooy yaquuduhu bil ilmi wal ibada, da lay wommat ci kaw xam ak jëfee li nga xam. Kama yurabbihi bi tarkil aada. Am na ñoo xam ni sëñ bi teel nañu at wax nu ne ñii ëpp nañu àndal. Ñooñu mooy wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu ya murid. Koo gis yitteem di bëgg a kawe ñëpp ak rëy nekk ci moom, kooku nee na moom mu dub sëriñ mukk, nanga ko fa ne ñukk. Wal taxdaru soxbata kulli fasiqi id zaaka bil muridi gayru laayiqi. Koo xam ni li ñuy wax ak caay-caay dafa ne ci moom, kooku nee na ëpp naa àndal itam. Waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba. Koo xam ne dafa bëgg àdduna wala xel ma neexut, ñii it nee na ëpp nañu àndal. Fasluka ala yaday murabbin naasixi, na nekk koo xam ni day mën a tërbiya, ñu tërbiya woon ko itam, mu mën a laabire itam, dox ci yoon wi itam ba am ci tajriba itam. Loolu lépp mun cee ñàkk. Lii nag xëy na duñ sonn ci di ci istidlaal ci fan la tegu ci alxuraan ak sunu si yonent bi. Loolu moom Sëñ Sambay bu baax ma defaloon nañu ko bu yàgg, bañ xam ne moom alxuraan ci moom moo digle amul sëriñ. Loolu Seydina Muusa ak jaamu Yàlla boobee di Xadir, seen diggante mën nañ ne mas na faa jàng mbooleem li dox diggante sëriñ ak taalibe. Ba mu ñëwee da ko ne hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Du xam-xam képp la doon jàng, waaye xam-xam tërbiya gii la doon jàng si foofu. Suñu borom waxoon na ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Irshad moom la fa doon wut si. Lam ko njëkk a wax mooy ko, lam ko njëkk a wax mooy fa in ittabaatani fala tasalani an cheyin xatta uxdita laka minhu dikran. Bul ma laaj. Te njàngale moo amul laaj tontu, xam nga ne bokkut ak njàngale mi ñu xam. Suñu borom moo digal ci alxuraan ne wattabi sabila man anaaba ilay, maanaam bul jekkee rek ne da nga ñëw ci man. Fi ne boo amee yitte man ngaa tàllal sa loxo ñaan suñu borom, kenn doxul sa digg ak moom. Ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun. Waaye nag boo bëggee dox wuti ko sa digg ak moom ratax, loolu moom daa am ñu ko xam. Arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbiuka mithlu xabir. Waxoon na itam ne wali kulli qawmin haadin. Ñoo ñi nga xam ne ñooy jubbantee di ay sëriñ, suñu borom ci moo leen waajal samp leen itam ngir ñu jàpp ci loxoy jaam ñu yóbbu ci suñu borom tabaraka wa taala. Loolu yonente bi moom la waxoon ne ar rajulu ala diini xalilihi falyandur ahadukum man yuxaalil, ci xadis imam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Man na ko dégg itam ci yeneen xadis yu bari. La mu waxoon Sayyidina Abu Zar ne ko anta yaa Aba Zar maa man ahbabta, ak yi ni demee. Xëy na du nu guddal ci istidlal bi. Bu ko defee sëriñ boobu nag bu ngeen xasee ànd, am na xàq yu mu am ci yow. La ci jiitu mooy dégg ak topp. Dégg ak topp.
Wa xaytuma amaraka al murabbi famtathil al amra tasil li rabbi. Lay tax nga àgg ca sa borom mooy dégg ndigal ak def ndigal ak bàyyi tere. Atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri. Loolu ndigalu suñu borom la tabaraka wa taala. Am na itam teggin yoo xam ni moom nga war a àndeek moom. La ci jiitu dama koy wax rek ci wolof ngir mu gàtt, mooy fonk ko ak wekk ko, ak itam lépp loo mën a def ci xidmaal ko nga di ko def te Yàlla rek a tax. Maytoo fo ak jataayoo moom mel ne ku jataayoo ak sa moroom. Moytu di geesu fi wetam wala di wax wax ju bari fi wetam, wala lenn luy xajamal ak màggal rek waru ko def ci moom. Bul ko def ni sa morom, ni ko sëñ bi waxee, laa taj'alanhu misla saaxibin xadar. Te lépp lum la tegtal nee na loolee donte sa bakkan bëggut loolee itam yow na nga ci jëm. Waaye fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu, loolu sëñ bi waxoon na ko. Am na loo xam ni bu dee ak mooy Yàlla nee na bu ci topp moom, bu ci topp mbindeef. Wa bil maasi laa tuti maxluqa. Leneen lu mu la digal nag loo xam du ak mooy Yàlla waaye neexul sa bakkan wala jubuwu la, na nga ko ca topp. Lépp loo xam ne sax man ak bëggam la, donte digalu la ko itam nee na nga ne ca loole. Bokk na ci itam teggin yi taalibe bi war a àndee ko sëriñam mooy gaaw a def ndigal. Ñu jël. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Bamba jërëjëf, ñoo ngi lay delloo siyaar di siyaar mbokki taalibe yëpp. Kon xam naa damay tënk rek ndax mel na ne waxtu bi dem na. Ma tënk ñetti mbir rek. Benn bi mooy jëmmi ab sëriñ, yan melo mooy yi nga xam ne war naa feeñ ci moom. Ab taalibe bi itam lan mooy ay meloom dëgg-dëgg. Jamono ji itam lu bari li xew yan moo ko sabab, insha allahu taala. Ab sëriñ la ci jiitu, ab sëriñ la ci jiitu mooy day koo xam ni daa amoonub sëriñ bu noppi, ñu tërbiyee ko. Tërbiyee nag ay xeet yu bari la ak jamono jone na muy amee ak nañ koy defee, ak sëriñ bu ne na muy doxee ak na muy doxalee ay taalibe, waaye loolu mënta ñàkk ci moom. Faw li ci mënta ñàkk ci tërbiyee googu mooy ñaar, mooy mu am càllale yi nga xam ne mënta ñàkk ci yoon yi su fekkee yi, mooy càllale jaayante ak càllale wérd. Yooyu moom mooy li ci gën a néew ci tërbiye. Jaayante day aaje nga jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax ma daa wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Ñaareel bi itam ab sëriñ bokk na ci melo mooy faw dafa war a xam diine, jàng ko, am xam-xamu zahir bi ak xam-xamu baatin. Ñaar yooyu mënta ñàkk, du moom mun ci ñàkk moom, bu ci dara naree ñàkk, lii fii mu nar a jaare gaañ, nar a jaarale gaañ yi moom war na ko xam, muy yoonu Yàlla wi nii. Waaye sëriñ bi gën a mat mooy bi nga xam ne day boole ñaari xam-xam yi, xam-xamu zahir te mooy ulumi shar'iyya ak xam-xamu baatin mooy ulumi tasawuf wal ihsaan ak yi doon waxtaan. Ñetteel bi itam day dañu réer ci suñu borom, mooy li ñuy wax maarifa billahi, donte léeg prix yi mën naa am ay njuumte ci niñ koy firee ci jamono ji.
Waaye maarifa mooy xam-xam bee ñuy tawxiid bee ñuy jàng ci téere yi, da koy dund, mos ko, jonjoog moom ba mu jeexital ci moom, ba jot dëggi dëggi tawxiid boobee xaqaayiqe. Loolu la ñu tuddee maarifa billahi ci gàttal. Xam yoonu tazkiya, am isnu ak ijaaza. Ñaareel bi itam bokk na ci li mënta ñàkk ci sëriñ yi mooy ku sellal, daa war a nekk ku sellal. Yàlla rek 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 tax koo jëf, tax koo jub, lépp lu muy def yàlla rek tax, mu ci jublu suñu borom ci lépp. Am itam ay jikko yu rafet, jikko yooyu yu bari la, waaye la ci jiitu mooy ragal yàlla. Ragal yàlla ak woyof, ak woyoflu, ak dëddu adduna. Ndax bëgg adduna moom baaxul sax ci murit bu ndaw, waxuma la ak ab sëriñ wala murit bu mag. Waaye isaar ak sajaa ak nekk nag di royuwaay, yooyu yëpp lu ci ne gaa yu baax ñi jàngale nañ ko. Nekk ku maandu itam, nekk koo xam ne dëppook yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin, teg tànkam fii ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toon tegoon, ndax yonente bi la doon moom sëriñ bi. Xam ne itam ab sàmm la, te bis danañ ko laaj lii muy sàmm. Xam nga sëriñ mooy koo xam ne yow boo ñëwee fi moom ak loo mën a indi ci kaw suuf, dara amulu ko solo ci sa jëmm ak li nga yor, lu may ne bëgg laa jubbanti képp ak bëgg nga am ngërëmul yàlla. Ndax xam ngeen ne sunu borom ñi koy liggéeyal tàmbale ca yonente ya, ku ci gën a bari ñoo jubbanti, yaay ëpp cër fa sunu borom. Moo tax yonente yi nga gis ñoo xam ni genn kër moo leen di topp, maa wajadna fiha gayra baytin minal muslimin. Am ñoo xam ne nag maanaam mbooloo mu kenn xamut nuñ toll moo leen topp. Yonente bi dalaa wax ne ëllëg maa fay ëpp mbooloo moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom jiital gaa ñu baax ñii ko doon nag noonu la, luñ ku ci ëpp luñ jubbanti, ñu maraleeg seen borom, ñu dox ci ànd ak ñoom ba am ngërëmul yàlla, kooku yi mooy ëpp cër fa suñu borom. Ab sëriñ it noonu lañ koy natte. Ñu bari dañuy jum ci natte sëriñ. Sëriñ nag ña koy natte mooy ñam defar mbooloo mu ànd te kenn rek a jub, loolu taxul ñu wax aw yoon, taxul ñu wax ab sëriñ. Ab sëriñ mooy koo xam ne ña ko wër dangay gis meloy mbaax, meloy sell, meloy jub, meloy bëgg yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ñoom. Kooku mooy ab sëriñ. Am na yoo xam ne mënta ñàkk ci sëriñ, mooy ab sëriñ day nekk ku teey, ku teey la war a doon. Yii yëpp mënoon nañ ci indi wax yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, waaye xëy na waxtu du ko man. War a nekk koo xam ni ku rafetu jëflante lay doon, ab sang lay doon. Xam nga ab sang mooy koo xam ni day xam lu bari ba noppi wax tuuti, day xame na xam di ci tàbbi. Fi ne ñu bari dañ naan sëriñ si yëwul, fekk yow li nga xam ci àdduna lépp maanaam xam nañ ko wala mën nañ ko xam, waaye woyofal àdduna moo tax ñu du moyu. Ab muñkat lay doon, di koo xam day gàddu lori nit ñi ci wax ak ci jëf. Lu ne dana ko dégg waaye day muñ, ndax jikko yonente ba lay amee. Yonente bi moom la suñu borom wax ne ko wasbir ala ma yaquluuna, wax na ko ba tey, wasbir ala ma asaabaka inna dalika min azmi l umur. Ab sëriñ it day am ñaari bët la sëñ bi wax, ayni shariatin wa ayni xaqiqatin. Bëtub sharia boo xam ni day jubbanti, du nangu ku juyoog ndigalul yàlla. Waaye amal beneen bët boo xam ne day xam ne jaam ñii doxewul seen sago, suñu borom moo yor ci seenu nos, di leen wëlbati, di leen bijji, di leen xëcc, ba tax na da leen di jéggal ak di jëlale seen lu bare bare bare, du leen jàppe dara itam ci li ñuy def, ak it di diisoo itam ak ñam war a diisoo. Kon kooku mooy ab sëriñ. Li di liggéeyam ci taalibe bi itam mooy ci gàttal gi rek mooy fexe ba taalibe bi dog pakki bakkanam, sikki bakkanam itam mu teqali ko ak moom. Ndax kenn amul garab ci yoonu yàlla, lu may ne lenn képp mooy tax nga mën a àgg ci suñu borom, mooy nga teqali kook sa sikki bakkan. Am na sikki yoo xam ne ku la ne mën nga ànd ak moom dugg fa xadrab suñu borom ba, mi ngi lay nax. Wa laysa taxtawi wa lasta taxtawi lwusula lil jalil Bi gayri qat'i al aqabaati ya nabil. Moo tax sëriñ li muy def mooy fexe ba nga teqalikoog sikk yooyee. Moo tax day xàmmee bakkan yi. Nit ki ñëw fi moom day xam ne kii kat mi ngi ci an nafsul ammaaratu bi suu. Nafsul ammaara bi suu mooy bakkanu sunu classe gi nga xam ne mooy bakkan bi gën a doy waar ci bakkan yi. Nga xam ne bakkan ba mu tane mooy bakkanu bi yéefar, nga xam ne dara ci leer ngëm nekku ci. Al ammaara bi suu nag am na tuuti ci leeru ngëm, waaye bakkanam daa nekk bakkan boo xam ne topp bànneexam, di nay xër ci dajale alal ak adduna, bari mébét, rëy lool, toog di topp bànneex, bari ñu muy iñaane, kum gis dégg nga iñaane ko, saggan ci tudd Yàlla ak bari mer ak lu ni demee. Loolu mooy sifaate ak nafsul amaara bi suu. Sëriñ bi war naa xàmmee loolu, xam ci tollu foofu it naka lañ koy fexee ba mu génn ci an nafsul amaara bi suu dem ci nafsul lawaama. Nafsul lawaama itam nit ñu baax ñi yàgg dañuy wax ay meloom, mooy jëmm lay doon joo xam ni day bari lu muy yedd boppam, day bari critique. Ni muy critiquer boppam it noonu lay critiquer ñi ci des ñëpp lay critiquer. Daanaka lu am rek mu ku ne lay critiquer moom. Critique bu bari boobu ci melo yi al am lawaama la. Day bari xalaat itam, day bari naw jëf itam, lu mu def da koy gaaw a naw, bari diingat itam, di def itam li ñuy wax ar-riyaa'ul xafi ak li mel ne bëgg a siiw. Yooyu ay melo yi al lawaama la. Nga xam ne murid bi daa war a dox ba jéggi foofee dugg ci al mulhama. Ñenn ñi di ko tuddee an nafsu sawiya, mooy fa wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nga xam ne moom waa ji jëf yi mu doon jëf ci lu baax, tudd Yàlla yi ak zikr beeg yooyu, mi ngi tàmbalee jeexital ci moom. Ñu gis ko mu tàmbalee tabe, tàmbalee doylu, bëgg xam-xam, tàmbalee woyof ak a woyof woyoflu, di muñ, di mën a dékku lori nit ñi ak seeni critique yi yëf te du ko maanaam du toppante kenn, di jéggale, bëgg ñëpp baax itam, nga xam ne bëgg ñëpp baaxandoo moom, di nangu ngànt nit ñi itam, di gis ne Yàlla ci boppam moo yor nosu mbindeef yëpp di leen wëlbati. Nga xam ne day gën a néew ab diingat. Nafsul mulhama loolu mooy ay meloom. Bokk na ci itam di bari ak ay jooy, fu mu dégg kàddu gu neex rek maanaam ruuxam mooy fàttaliku suñu borom tabaaraka wa taala, mu daal di jooy. Amee shawq dëddu nit ñi, maanaam nga xam ne waxtu day bëgg a wéet, nit ñi dañ koy xatal daanaka, muy ku bëgg dëgg, léeg-léeg mu yaakaar, léeg-léeg mu ragal, léeg-léeg mu tiit, léeg-léeg mu nekk nag ci yaakaar yoo xam ne ëpp moom. Loolu ñuy wax talwin. Foofu itam ab tolluwaay la boo xam ni gaa ñu baax ne yoo xam ne ki fa àgg kookee nag moo war a wutub sëriñ dëgg dëgg moom, ndax bu wutub sëriñ doo doxaat benn jéego ci yoon yi moom. Axwaal ya ca topp, maratib ya ca topp, maqaamaat ya ca topp, boroomu sëriñ moo cay dugg. Moo tax sëriñ moom ci tasawuf moom loolu musallam la, mujma alayhi, mënta ñàkk. Mën ngaa dox nag ba agsi fii moom ci lu ab sëriñ ci misaal, ci sa góorgóorlu ak pas-pas ak yitte ju kawe, doo nga dugg nag ca al nafsul mutmainna. Foofee nag ngay dugg nag ci tamkiin, bokk nag ci ahlu tariq, ci lañ lay tudd itam ab suuf yi. Njëkk loolu yow xëy na mën nga tudd sax ab mutasawif rek, mutasawif bokkut ak ab suuf yi xam nga. Doo ko dugg nag ci nafsul radiya, nafsul mardiya, nafsul kaamila. Yooyu ay nufuus la yoo xam ni mooy xàmmee nit ñi. Lii sëriñ bi mën na ko bañ a xamee nii ñu koy waxee nii, ndax kenn ku ne ak tajribaam, te sëriñ si dañoo wuute wuute nu ñuy doxee ak seeni melo. Xam nga li may bañ dëgg-dëgg mooy ku mel ne suñu classe bi léeg-léeg dangay gis jël sëriñ sëpp bëgg leen tënk ci melo benn sëriñ, fekk sëriñ si dañoo wuute, dañoo wuute, wuutey melo, wuutey doxin, wuutey jaarwaay. Moo tax di nga wóora ni fi mu ne am na ñoo xam dañuy mel ne sama classe bi am sëriñ bu baax, Cheikh Abdourahmane bu baax ma maa ngi sëriñ Cheikh Abdourahmane, waaye dañuy am féexu nag jàpp ne ku melut ne moom doo sëriñ, fekk nag gaa ñi nag ay sëriñ lañ, sëriñ yu kawe sax rek. Misaal mi mooy sëriñ si, xam nga ay jaam Yàlla yoo xam ne suñu borom moo leen di liggéeyloo ci biir jaam yi. Dama leen jox misaal su ko mel ne Cheikh al Farghali Ak Ibnu Xajar al Asqalaani. Ibnu Xajar al Asqalaani mooy amirul mu'miniina fil xadiis. Yàlla dogal ci Azhar foofu la daa jàngale. Ca dëkk ba nag mu amoon fa nag koo xam ne moom gaa yi dañ ne waliyu la, waaye nag bis bu set nga gis ko ci jëf yoo xam daal moom doo xam lu muy tekki. Benn bis Ibnu Xajar ñëw ci jàkka ji, romb ko ci buntu jàkka ji, fekk ko mu teg, dégg nga, ma taabalam di laxas ay laxas yi gaa yi jëfandikoo, mu leen koy jaay, di jox póon wala yi dem. Ibnu Xajar ci xelam nag mu ne nag xam nga ne lii bu wala yi nga bëgg a wax ne kii sëriñ la, xam nga ne lii moom xel mënu ko daal koy lii nga. Waaye bi mu duggee ci jàkka ji te moo waroon a jiite, nee na mu dem allahu akbar, fàtte suuratul Faatiha ci moom, maanaam moom fàtte na la jàngul lépp ba suuratul Faatiha sax moom mu ko def jéem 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 lépp de mu xamutul dara lu mu war a def. Mu daal di wutal ko wuute ci julli. Biñ jullee ba noppi nag mu wax tere bi fekk war naa def ab dars. Mu ne leen waaw man seen mbir mi damaa jaaxal fi ne benn xaraf xamatuma ko. Am ku ko ne waaw ba da nga am koo jëflanteel. Mu ne ko man de jëf amul kenn koo xam tooñ naa ko dara, xanaa waa jee ca buntu ba daal di jaay yee muy jaay moom fa rombee sama xel dem na ci ne lii moom mënta nekk ak mbaax moom benn yoon. Gaa yi ne ko te ngaa dem ca moom jéggalu ko. Mu ñëw ci moom ne ko man de bi ma lay romb daa am lu ma yoroon te bi ma duggee ci biir gisatuma ko. Mu ne ko loolu lu mu doon, man de kon nga koy wisit ma, man de maa ngi nii dara lu ma jël ci yow de amut. Ba mu yàgg nag mu ne ko léegi kon ni ngay def mooy da nga ñëw toog fii nu bokk njaay mi maa ngi wax. Te Ibnu Hajar al-Asqalaani ndax amu ci pexe, mu ñëw toog fi wetam ñu bokk di laxas, bu gaa yi ñëwee jënd joxe dara ñu jox leen. Waaye fi mu toog nes tuut am ci ñi njëkkoon a jënd ku ñëw ne ko yow de sa mbir mi de ba ma ca xëccee benn yoon mënatuma xëcc, maanaam ba ma ca demee ca kër ga ba xëcc boobu laa mujj tux, boobu laa mujj xëcc ci mbir mi. Mu ne Ibnu Xajar mbir maa ngi nii, lii ma leen di jox ku ci xëcc dootu xëcc. Xam nga loolu neexut a xam, maanaam xaal boobu ak kooku lu mu baax baax mënoo ko xamee ci biir gaañ. Moo tax li baax mooy rafet njort ci ñëpp, jàpp nag la nga jàpp ak fa nga nekk. Sëriñ bi itam fi muy jaar ak taalibe bi, kenn ku ne ak yoon wa muy jaar ak gaañ. Am na ñoo xam ci zikr la ñuy jaar ak ñoom, am ñoo ci xidma la ñuy jaar ak ñoom, am ñoo xam ne ci mahabba ak yi ni demee, am ñoo xam ne ñoo jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu officiel bi nga xam ne moom la ñëpp xam mooy nekk ci téere yi, te mooy taxliya ak taxliya ak tëjalli. Taxliya mooy mu génn ci yow mbooleem xeeti jikko yu bon yi, rëy ak naw jëf ak yëg sa bopp ak mer ak ngistal ak yi ni demee ak kiñaan ak coxor ak yooyu noonu, fexe ba tàbbal ci yow loolu nag dox bi ci lay ñëwee. Tudd Yàlla yeeg yii ngi ñuy jëfandikoo ci lay ñëw ndànk-ndànk, nga yëg ne yaa ngi gën a dëggu, yaa ngi gën a am pas-pas, yaa ngi gën a sellal, yaa ngi gën a wéeru ci Yàlla, yaa ngi gën a xam Yàlla, yaa ngi gën a bëgg Yàlla, yaa ngi koy gën a gërëm. Jikko yooyu ci lay ñëw ndànk-ndànk. Loolu nag bu matee, jikko yooyu bu dajaloo ci yow mooy jur ak tëjalli. Ak tëjalli, tëjalli mooy aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Leeru Yàlla koo xam ni ci xol la ko suñu borom di sànni, xolub jaam bi. Li yonente boo xam ittaqu firasatal mumini fa innahu yanduru bi nuurillaahi, nga xam ne boo ci leeru Yàlla lay xool, wuuteeg ñiy xoolee ci leeru jant bi. Donte gaañaa ngi gis ci leeru jant bi, waaye ñii lañuy gis moo gën a sori. Moo tax kon bakkan, sëriñ bi war naa xam jëmmi bakkan ak sikki bakkan yi ak yoon ya ñuy jaar ba mën a teggale ko moom. Sikki yooyu nag Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci ñetti mbir, nee na moo ci ëpp solo. Mooy bakkan la ci la muy njëkk a def mooy day bañ topp, day bañ jaamu Yàlla, bañ a def lu baax.
Loolu moo gaaw ci nëxal ubudiya. Nee na boo fexee ba muy jaamu Yàlla mu tabbal ci ay sikk yoo xam ne mooy nëxal tawxiid. Boo fexee ba sikk yooyu amu ci, mu fexe ba naw loola sa jëf. Ñett yi mooy sikk yi gën a doy waar ci sikki bakkan yi. Bakkan itam ngir mu nooy, sëñ bi wax na ne ñett moo ci mënta ñàkk. Nit Yàlla itam dëppoo nañ ci ñett yooyu. Mooy bànneexam yi mu am nga koy xañ te sëf ko lu ko ëpp doole ci jaamu Yàlla, te sukkandikoo suñu borom nag, ndax bu dee yàgg bakkan bi képp mën na laa nërmeel yow. Moo tax am na ay mbir yoo xam ne mooy tax nga mën a dog pakk yooyu, mooy tax nga mën a dindi sikki bakkan yi yoo xam ne moom ay ponk la ci tasawuf. Lu mel ne noppi, maanaam téye soo làmmiñ ci lépp lu amul njariñ. Yonent bi waxoon na bu yàgg ne man samata najaa, ak ñi xiif xiif bu diggu doomu. Xéewal yu bari yii nii biddaa la ci suñu yoon wi. Xéewlu bu bari gi boobu laa bëgg a wax, maanaam joxe xéewal moom loolu moom mi ngi fi woon, sunna xasana la moom. Waaye xéewlu bu bari nga xam ne tey xew yi am sax dañ ko mujj def xew yi xéewlu. Te Sëñ Tuubaa waxoon na bu yàgg ne murid bi bu dee xéewlu lu bari, malaayka yi ñoom dañuy jooy ngir yërëm ko. Bu ñu gisee xéewlu murid bi xéewlu lu bari, neen dañuy jooy ngir yërëm murid boobu, ndax dañu xam ne murid bi du gaaw a jariñ. Wa axbaru anna malaayika al jalili tabki ala al muridi in kaana akul. Sëñ Tuubaa daana wax ne am na juróom benn kiiraay yoo xam ni Cheikh Ahmad Tidiane moo ko waxoon ca man ci Jawaahirul Maani, yoo xam ni day doon kiiraay sa digg ak sa borom. Mooy xéwlu gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari ak wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd Yàlla. Moo tax kon foofu lay dugg ci meloy ab murit. Murit moom li jiitu ci moom mooy mu amee melow aji sóobu. Melow aji sóobu nag sëñ bi tënkoon na ko ci ñaari baat yu gàtt, mooy kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadimu. Murit day sarxe ab deram da koy def addiyee Sëñ Tuubaa ci jox ko ñëpp. Lu waay buub mën na ko ko xëpp, waaye ku jëflanteeg moom nee na da ngay mel ni ku jëflanteeg suuf si xam nga lu waaye buub xëpp ci kawam, waaye boo gasee lu baax rek ngay génne ak luñ mën a jariñoo. Nee na day amee melaw ab taw. Taw buy taw du wax ne ñii ñoo baax wala ñii ñooy jaamu Yàlla wala yéefar yaa ngi ni, ñëpp lay tawal. Murit noonu lay def, la muy def ci lu baax ñëpp la koy defal. Moo tax murit la ci jiitu nag mooy cofeel ak cofeel bu fees dell ci xolam. Asidqu fi mahabbati cheikh. Dinaay wax ne ak yoon wii nii bu doon jëmm ji mën nga koo misaal ci sharia bu tegu ci alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ruux ji nag mooy ay teggin. Sirru tariqa bi nag ak tariq nag mooy al mahabba, mooy xubbullahi taala wa xubbu rasuli sallallahu wa xubbu cheikh Ahmad Bamba, mooy bëgg Yàlla ak yonenteem ak sëriñ ak sab sëriñ. Bëgg rek mooy secret yoonu Yàlla. Ginnaaw loolu nag jëfe ndigal bàyyi tere. Murid itam la koy jariñ mooy la ko ab sëriñam dénk rek, leneen lu mu ci dolli rek day sol boppam. Am na ci mag ñi ku ñu wax sëñ Abdoulaye Diané, wax na ne bi muy doog a ñëw ca daara ja, ca kër sëñ bu mag ba, dafa am jamono mu toog di jàng alquran karim, am ku ko farom bu ne ko fii du bërëbub jàng, fii bërëbub liggéey la. Neen loolu jaaxal ko, mu dem wax ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko fii du bërëbub jàng, du bërëbub liggéey, bërëbub jëfe ndigal la. Mooy liñ la digal rek boo ca nekkee loolu moo lay jariñ, leneen loo defaat fi ne amul du la jariñ. Moo tax kon murit la ci jiitu mooy ak bëggam moom lay seeyal. Murit xam nga buñ fàttali dafa jaayante. Jaayante mooy dangaa jaay sa bopp, am loo joxe muy sa jëmm. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum. Murit mooy koo xam ne xam nga murit bari na te bokkul. Sunu borom Des na ko melal ci ak murid. Waaw, mooy murid la, bokk na ci turam al murid. Rasulullahi des na ko melal ci iraada, moom it murid la. Sëriñ bi itam murid la, waaye murid yooyu xam ngeen ne bokkul, ñetti murid yooyu. Ba ci nun murid yi itam, murid bu ne rek ak tarixa boo mën a bokk rek, murid yi wuute nañ. Am murid yoo xam ne adduna mooy seen yitte. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne alaaxira mooy seen yitte, mooy àjjana, dugg àjjana ak lekk ak naan ak xéewal yooyu ñu fay wax. Nga xam ne sëñ bi bu xëyoon ne tey àjjana bokkutu ci, sawara lan jëm ak yéen, gaa ñu bari taxaw. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Ci alxuraan gis na suñu borom wax ne in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Ñi moom bëgguñu àdduna, waaye bëgg nañ alaaxira ak yàllaa ko yonenteem. Am ñoo xam ne nag muridi muridu wajhillahi mooy yuriduuna wajhahu, dalika xayrun lilladina yuriduuna wajhallahi, mooy ñi nga xam ne yàlla képp moom lañ bëgg. Duñ ko jaamu ngir bëgg àjjana, duñ ko jaamu itam ngir ragal sawara. Àjjana bërëbu teraanga la boo xam ne bu leen fa suñu borom tàbbalee, ñu sant ko ngir tàbbal ngam leen fa tàbbal, ndax dañu xam ne ci tawfeexam ak mbaaxam rek la ko defee. Waaye duñ def dara ngir leneen lu may ngir jëmmi yàlla. Murid googee nag mooy gi gën a kawe ci xeeti murid yi. Kooku mooy wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada, man lam yurid shay'an siwa mawlahu. Maanaam yàlla képp moom lay bëgg. Kooku nag foo ko fekk bokk na ci ay meloom, bokk na ci ay meloom mooy day topp ndigal, bàyyi tere, ni ma ko waxee, di rafet njort ci kilifaam ak sëriñam. Loolu mënta ñàkk. Maanaam ab sëriñ moom li tax nga ci jariñu mooy rafet gi ngay rafet ci moom njort ak bañ a diingat, wa tarkul i'tiraadi mutlaqan. Loolu dafa mënta ñàkk ngir nga jariñu. Du sëriñ bi lay jariñ, yow lay jariñ. Maanaam ànduk sëriñ ak taalibe mi ngi ak ci siqa, mooy wóolu ak ñàkk diingat ci genn anam, ak rafet njort itam ak ci lépp nag. Moo tax ak murid moom yombut. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne murid dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murid. Murid boppam la jaay yàlla, yàlla la ko jaay nag. Sëriñ bii moo fi jëmmal yàlla, muy jëflanteeg moom, doxale ko digg mu boroomam.
La ilaha illallah, Cheikh Abdourahmane Mbacké, jërëjëf.
Moo tax ab murid bokk na ci li mënta ñàkk ci moom it mooy ay teggin. Ruuxu ak murid mooy ay teggin. Murid boo xam ne ay teggin amu ca, mooy murid mooy jëmm, mook jëmm ji dee ñoo nuroo. Jëmm joo xam ne ak ruux nekku ca. Ndax teggin mooy may yàlla. Suñu mag bi dara wax ne jaamu yàlla yii moo lay tax, moo lay may àjjana, waaye teggin mooy may yàlla. Li annahu bihi ila arrahmani yasilu abdun wa ila aljinaani, fa kullu man bi gayrihi raama alwusul li xadratillahi fa gumrun la nabil. Kon loolu mënta ñàkk. Sàmm teggin. Teggin nag am na teggini biir ak biti, saahir ak baatin, teggin sa digg sa borom ak diggante ak mbindeef yi. Yooyu yëpp xam naa du fi xaj. Ma jeexale wax ne gàttal gi ci ab murit ak taalibe akum taalibe, sëñ bi misaaloon na ko misaal mu leer moo xam danaa ko wax lu bare bare. Dafa wax ne murit bi buy doog a jébbalu mi ngi mel ne ab liir buy doog a juddu. Ne liir buy doog a juddu, ndax xam ngeen lu mën a jëfandikoo? Lu may meew may balle ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo, te bu nampul day faatu, te mënta jëfandikoo ceeb ak leneen ak lu bokkut ak lii jóge ci ndeyam. Murit it ci njëlbéenam sëriñam bi mu àndal, gannaaw ba mu ko tànnee ba ànd ak moom, la mu koy jox képp moo koy jariñ. Leneen lu mu jëlee feneen da koy sonal. Danaa wax nag ne yéen da ngeen xam ne maay seen ndey, te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am xel. Waaye danaa wax ne nag ab liir bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen. Waaye danaa wax ne na ngeen sax ci seeni ndey ba mu feral leen. Kum ci feral Bul mëq suuf, ndax booy mëq suuf mën ngaa feebar, te boo feebaree mën ngaa faatu. Ne suuf si mooy adduna ak waa adduna. Xam nga liir bu président bi toogoon fii, xalifa bi toogoon fii, moom ndeyam rek la xam, fa lay wuti jëm. Foofu la ñuy déggee waxi Cheikh Mouhamadou Mountakha ju kawe jooji nga xam ne wax ne bu ma gisoon suñ borom ca yowmal xiyaam, gis yonente bi itam fa sëñ ba rek laa jawal. Xam nga liir moom sëñ bi xàmmeewul kenn ku may ndeyam rek, kàddu ndeyam bu ko xasee dégg dégg amatul soxla ci leneen. Foofu ngay dégg itam kaddu waxi sëriñ bi, xasida yi yooyu ni ñuy def ci xoli murid yi, foofu nga koy dégg. Bu ko defee nag ndey joo gis nag day nàmpal ay doomam. Sëñ bi itam jox nañu maanaam meew mu mati meew yoo xam ni dara ëpp ko vitamine. Yooyu mën nañ cee xuus, tàmbale ko ci alquranul karim ak zikr la ilaha illa allah ak istigfaar.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Ndeysaan.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Jërëjëf sëñ Bamba, mel na guddal naa. Kon murit day fexe ba di nàmp ci ndeyam. Mag ñi daañu wax ne ab taalibe du gàgganti ko ci mbedd. Ñamu mbedd itam fuqahaa yi wax nañ ne ñamu marché maa wax nañ ne dagan na, waaye ku sàmm dëgg-dëgg da koy moytu ndax bëti nit ñeeg yee ci des. Loolu sëñ bi sax def na ci fatwa. Kon ñam yi dañoo wute, loolu mooy bunt la boo xam ne mënoon nañ cee taxaw. Ma am na itam yoo xam ni boo demoon ba sa sëriñ feral la, mooy nga soreek moom, am na loo xam ne vitamine la ci ruux, moo gën a gaaw ci maanaam dooleel sa ruux ak jox la kattanug ruux ak kattanug biir. Yooyee la ci jiitu mooy tuub ak lu mel ne julli ak lu mel ne zikr, yooyu yëpp mënoon nañ cee taxaw, ak lu mel ne nag jëflanteeg wëli yi. Awliya yi dañoo bari te nëbbu, waaye léeg-léeg Yàlla tawfeexal la nga xam ci kenn, kookee gis ko rek tawfeex la. Rasulullahi moo waxoon ci xadis bi imaamu Tirmisi nettali ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani, ne ku ma gis, jullit bu ma gis mbaa mu gis ku ma gis, kooku du tàbbi sawar. Moom kon dina am na ñoo xam ne ku leen gis noonu. Loolu am na yeneen shawaahid ak yeneen xadis yu ñu am yonte wax ne ñi nga xam ne idaa ru'u dukira Allah, lu mel ne mu xool la, laa taqulu raa'ina wa qulu ndurna, mu xool la nga xool ko, loolu ba tey ci vitamine ruux yi la bokk. Ak itam sàkku ngërëmam ak noo ko mën a defe rek. Rasulullah ñëw na ci bërëb am sallallahu alayhi wa sallam simmi ay dàllam, am ku ko jël yoral ko ko, mu ne ko lii loo ci jublu? Mu ne ko dem ci sàkku sa ngërëm. Mu ne allahumma inna abdaka hada yataraddaaka farda anhu, yal nañ ko gërëm ndax moom kat day sàkku sa ngërëm. Te fasaase la ko suñu borom di jox ngërëmam. Xam nga ngërëmul Yàlla ki ko am, bu dee Yàlla gërëmal kii mu dal di koy gërëm fasaase.
Moo tax yooni gaa yi baax yi gën a gaaw. Wala in saalani la utiyannahu, lu loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax. Bokk na ci itam vitamine yooyu mooy fóon loxo nitu Yàlla. Rasulullah saxaaba yi daa fóon loxom. Loolu alxaafis Ibnu Xajar Asqalaani ci Fathul Baari wax na ne Abu Bakar ibnul Muqri def na ci jus boo xam ne indi na ci xadis yu bare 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 yoo xam ni am na ci yu wér wala yu àgg ci darajatul xasan, am ci yu doy waar, maanaam waaye xadis yu bare bare yoo xam ni day wane ne moom saxaaba yi sax dañ ko defante seen biir, ñu di ko defal yonente bi, moom am na shawahid yu bare bare bare. Bokk na ci itam laal ko mbaamu laal la. Loolu gis nañ Sawaadu ibnu Xusayyata ca xaswatu Badr, yonente bi day yemale sàppe yi, mu xaw a génn sàppe si, yonente bi dóor ko bant bi mu yoroon ne ko Sawaat dellul ci sàppe si. Mu ne yonente bi yaa nu jàngaloon nit lu la waay def man ngaa fayu, te yow lii nga ma def danga maa dóor. Mu ne ko bismillah kon fayu. Mu ne ko bi may dóor fi nga ma dóor boobu solu ma fa mbubb, maanaam yaramu neen laa ko def. Yonente bi wokk mbubbam sallallahu alayhi wa sallam, mu dal di nag rek laxasu ci jëmmi yonente bi daal di koy fóon sallallahu alayhi wa sallam, ne ko nag lii dana dugg ci ab xare te xamu ba xam danañ ci génnam déet, moo tax ma bëgg li may mujje mooy sama jëmm laal sa jëmm sallallahu alayhi wa sallam. Wax ak ñoom itam noonu la, wax lu bari jeexit la, bari na axwaal yooyu gis ci wax la bàyyi ko. Suñu borom da wax ne xadisu qudsi da wax ne ataa'i kalaamun wa adaabi kalaamun wa ida aradtu shay'an fa innama aqulu lahu kun fa yakun. Sibli xëy na loolu sax day gën a wul sibli nga xam ne moom ci xam su fekkee ñaar lañ, am na ñoo xam ne dañuy nekk ay ñoo xam ne nit sharia lañ, am ñoo xam ne ay daanukat lañ. Sibli ci daanukat yooyu la bokk. Daanukat mooy koo xam ne la muy wax ñëpp mënuñu koo xam, la muy jëfit ñëpp mënuñu koo xam, kooku mooy daanukat, loolu la jublu. Sibli dafa toog di tudd Yàlla, benn waay ñëw ne ko waaw lu tax ngay wax allah allah te waxoo laa ilaha illa allah? Sibli ne ko laa abghi bihi badalan, lii de maanaam mënuma am lu ko wattu. Waa ji ne ko uridu a'la min hada, bëgg naa lu gën a leer li ngay wax, lu gën a kawe. Sibli ne ko axsa an uxada fi waxshati lxijaabi. Xam nga laa ilaha boo tàmbalee wax laa ilaha rek yaa ngi am looy dàq, xam nga te gina la ngay dàq da nga gis keneen yow bay dàq leneen, xam nga loolu nag maanaam moom Sibli ne ko loolu moom kiiraay la koo xam ni bu ma fa nekkee wéetaay lay yëg te bëgguma wéet benn yoon, moo taxaw rek ma yem ci. Waa ji ne ko loolu ba tey déggaguma ko, dama bëgg lu gën a kawe loolu. Mu ne ko nag qulillah, su Sibli yuuxu ko ne ko qul allah summa darhum fi xawdihim yalabuna. Waa ji daal di yuuxu rek daal di sedd guy. Xam ne moom genn kàddu da ko wax, aaya bi da ko wax. Mbokki waa ji dem kalaame Sibli ca tribunal ba, yóbbu ko ci Haarun Rashid yaakaar naa wala ci kenn ci buur yi. Ñu ne ko dangaa rey nit. Sibli ne leen ruuxun xannat fa rannat wa du'iyat fa ajaabat wa samiat fa anaabat fa ma dambi ana. Buur bi ne leen bay leen ko, waa ji daal bay leen ko moom. Maanaam kaddu laa bëgg wax ne kaddu bu waaju baax dafa bari jeexit ju mën a def ci, mën naa saafara sa biir ak sa biti wax ak moom rek. Boo gisee gaa ñi daa dox ay lu sori ngir gisee ko jëmm ju baax ju mel noonu ngir wax ak moom. Ndax wax ji daa wute. Gis nga aay bi ba ko sëñ bi waxee, sëñ bu mag bi wax nañ ne mas naa génn am kuñ ko indil koo xam ne moom dañ koo jéng ngir ne daa am wéradi xel, mu taxaw jàng loo xam ne ñëpp ko dégg, allahu azina lakum am ala llahi taftaruna, tifli ko ba waa ji ne sempeñ, maanaam wér pelek mel ne dara mosu ko dal. Ci ëllëg sa nee na ñu indi fa ku mel noonu, am kenn ci mag ñi ñëw tiim waa ji, allahu azina lakum am ala llahi taftaruna, waa ji gën a yëngu. Moo tax xam ne kàddu yi bokkut. Nekk noonu ngelawu gémmiñam agsi ci yow, mooy mu wal, moo xam ci ndox la ko wal jox la, wala yooyu yëpp am na cosaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam, ak sol seen mbubb ak yu ne demee, loolu lépp daanañ ko ñaan yonente bi mu di ko maye. Léegi nag jamono jii moom xëy na loolu duñ ci guddal, dama koy bàyyi ak sëñ Bamba Ak murit moom gën naa tumuraanke, ndax murit yu bari dañoo xamut li ñuy sàkku ak li leen tax a jóg. Ànd bi dafa mujj doon àndu aada, nga xam ne day mel ne moom war ngaa am rek ab sëriñ ngir ne say waajur amoon nañ ko say maam, waaye sëriñ bi itam moom it du lépp la sañ ci yow. Dafa am suñu mbokk moo xam ne dama nettali ne dafa am taalibeem boo xam ne daa am lu mu xam ci moom, mbir mu muy jëfandikoo moo xam ne xëy na du lu Yàlla gërëm. Nee na mu woo ko di ko aaye, mu ne ko sëñ bi lii, mu ne ko Mara xam waaye xam na lay xarit Ndakaaru, mu ne ko Mara lii sama vie privée la. Xam nga léegi xam nga te murit bu dee ba am vie privée ak vie publique, foofu jafe-jafe am na foofu. Ñaareel ba itam maddiya not ñu, maanaam li ñuy wax am matérialisme mëdd suñu dund ba ruuxaaniya moom daanaka jeex na fi moom. Loolu ci jafe-jafe yi jur xaal bi ñu jànkoonteel ak lu mel ne nag xew-xew yi am mbirum politique ñi dugg itam ci mbirum diine ji ak tariixa ak yoonu Yàlla. Yooyu yëpp ay jafe-jafe ak bëgg adduna ak bëgg daraja ak bëgg alal ak itam pas-pas bu néew bu doyadi ak itam di dunde seen murit noonu la neexee rek. Am ñoo xam ni dañ naa man dinaa doon murit waaye du ma amub sëriñ, ci wirdu bi rek laa jàpp, loolu bari na lool. Am ñoo xam ni wirdu woowu dañuy wax ne moom da moom yoonu du yoonu wirdu, booluñ ko ci, ñoom ci yeneen lañu jàpp. Fekk yii yëpp da cee mën a ñàkk. Maanaam murit war naa war a jël wirdu wi amub sëriñ di jàng xasida di yooyu yëpp daa war a ànd. Kon loolu ak yeneen yoo xam tudduma ko moo indi jafe-jafe xëy na li murit yi di mbokk yi bëggoon ñu gën ko waxtaane, waaye la ca ne rek mooy murit daal nañ xam ne yonente bi waxoon na ne mujj jamono ak tumuranke dana delsi. Tumuranke googee nag ña cay ne ñooñee la Yàlla gërëm, ñooñee ñooy murit saadiq, ñooñee ñooy dëkk Tuubaa itam. Bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa tuuba lil guraba. Yàlla Yàlla defal nu bokk nag ca noonee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaakaar naa soxlawul commentaire yokk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moom leer na nañ, mën na sëkk.